Mooy dañu génn ci élection yi, nga def sa campagne en solo. Def sa campagne en solo, def sa campagne. Mais li ma ci jaaxal mooy après campagne bi, gisuma ñi nga xam ni ñoo bokk ci opposition bi ñu boole la ci seen ay discours. Ah, c'est-à-dire du sax ay vraiment Bougane sa taxawaay nangam, c'est-à-dire dafa mel ni yow, muy opposition muy pouvoir, amu ci fenn. Dafa mel ni daal benn genre kenn buggul la, du pouvoir du opposition.
Alors xam nga.
Te man loolu moo ma ci jaaxal.
Xam nga léegi dafa am wax ju am solo joo wax. Pape, dama nekk un entrepreneur. Nangu jàkkaarloog état ne leen li ngeen di def baaxul, gëwuma ko. Du may de, du téere de, du ñaan de, may suñu borom la. Li ma jóg pour Sénégal, xaaruma ci kenn ne ma jaajëf, kenn tarafatal ay ni xaaruma ko ci ñoom. Du essence, du oto, du lenn. Lu ma suñu borom may, lu mu néew néew néew, am naa yéene def ko ci pour bokk ëllëg ci li nga xam ne danañ wax taarixu Sénégal. Tey changé nañu lii ci Sénégal. Bu fekkee ne tey Assemblée nationale bu bees bi, ña fa nekk, bu ñu demee, loi yi ñu fay def bokk na ci liy changé Sénégal, man satisfaction boobu rek doy na ma. Kon xaaruma kenn ci ñoom ku ma jaajëfal. Donte nag bu ñuy waxante dëgg, donte nag am na.
Donte am na, c'est-à-dire?
Am na. Lamine Thiam PDS sant na ma.
Officiellement?
Officiellement, officieusement, oui, dans un meeting. C'était dans un meeting. Mamadou Lamine Diallo remercié na ma dans un meeting. Démb moo ci mujj. Baara Dolli Touba daf ma woo ne ma damay wut délégation pour ñëw sant la. Loolu lañ koy wax, damay ñëw pour sant la, damay ñëw pour remercier la. Ma ne ko wallahi azim Mbakke, jéggal naa la ko, parce que ba ma koy def wutuma ca woon loolu. Démb moo ci mujj. Déthié Fall, il m'a appelé au téléphone. Khalifa Sall m'a appelé au téléphone également. Oui, ah oui.
Après?
Oui, après, pour remercier. Mais ñoom ñëpp, li ma leen wax, suma devoir laa def. Li ma def lu ma war a def la, parce que defuma ko pour kenn, je le fais pour le Sénégal et pour la beauté de la démocratie.
Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko jotuma ko, xëy na amul jot rek, mais xeex bi xeexu Sénégal la.
Est-ce que du li nga fi waxoon booyu Pastef yi moo tax? Ci benn audio bu ñu déggoon nga am ko ci doon waxal bàyyi saaga jib ci, est-ce que du loolu moo indi problème bi sa diggante ak Ousmane Sonko?
Ah, parce que audio boobu yow da nga ko authentifié.
Ah d'accord, foofu nga ci toll ah.
Non, je demande si vous l'avez authentifié.
D'accord, léegi da nga koy assumer wala doo ko assumer?
Non, je demande si vous l'avez
Non, damay laaj ndax audio boobu da nga koy assumer, da nga koy assumer wala doo ko assumer?
Non, je dis est-ce que vous l'avez authentifié?
Non, bala ma su ma jàkkaarloog yow moo gën a gaaw ma koy authentifier.
Je ne me prononcerai pas si audio boo xam ne man xaw ma la provenance de cet audio. Am na sax yeneen yu fi génnaat après, pour votre information, yeneen yu fi génnaat yoo xam ne on m'a attribué ça, mais je crois comme li ñuy wax ku boot bukki xaj baw la.
Mooy mbiru Adji Sarr wala ci yeneen yi mbiru Adji Sarr?
Non, Adji Sarr dafa am ñu ko féetale, man bokkuma ci loolu.
Non, mbiru Adji Sarr tudd nañ la ci biñ ci tudd Mamour Diallo.
Ouais, mais bon, ña ma ca tudd ñoo ma ca seppi.
Ok.
Ñoo ma ca tudd ñoo ma ca seppi. Kon loolu jarul xóotal.
Ok, ñi ngi dem ci ay élections muy Haut Conseil des collectivités territoriales. Ci la ñu jëm. Bokk nga ci njëkk a jóg. Raxasu ci. Lan moo tax loolu?
Mais d'abord, pour cohérent ci suñu programme bii nga xam ne mooy programme Gëm sa bopp, te ñu tuddee ko le pacte de confiance. Programme bi niru la programme yi ngay gis gars yi di bind di sànne, déedéet. Programme bi dañ la wax ne la yow sénégalais bi da ngay signer, man mi jiite coalition bi ma signé ne li nekk ci programme bi dana nu ko jëfe. Xam nga loolu c'est un contrat, moo tax ñu tuddee ko le pacte de confiance. Ci biir programme bi dañu wax ne HCCT amul njariñ, dañ ko war a tas. Lañu ko sant ñu jël ko tasaare ko, dénk ko ñeneen ñu nekk ci réew mi Ci bànqaas, maanaam.
Beneen chambre lay doon wala?
Yoo xam ne non, yeneen entité yoo xam ne am nañu compétence yi.
Non, c'est-à-dire comme
Je donne par exemple. Ma jox la benn exemple, ANAT.
Waaw, ANAT, oui.
Par exemple, ah, liggéey bi ANAT di def, mais ñii dañ leen koy defloo, ñu jël ko jox ANAT une partie liggéey bi mu def ko. Mais autre chose, li gën a marrant, xam nga, au conseil des collectivités locales, ñaata lañ ciy def par at? 8 milliards 5. 8 milliards 5 en 5 ans muy ñaata? 45 milliards. Ma dégg leen ñoom ñu def seen benn point de presse, ñu ne ci 5 ans ñu lekk suñu 45 milliards, produire nañu cinq rapports. Yow, mus nga gis rapport bi? Mus nañ la yónnee rapport bi? Mus ngaa lire lu nekk ci rapport bi? Mus ngaa gis ku nekk ci presse bi ku lire lu nekk ci rapport bi? Gis nga, Pape.
Mais rapport bi, xam nga ni xam nga ki ñu koy jox aussi.
Waaw, dama ne.
Xam nga ki ñu destiné le rapport.
Ki ñu destiné Ki ñu destiné rapport bi, comme dégluwul ña koy conseiller, dégluwul Assemblée nationale, dégluwul beneen machin bu ñàkk njariñ boobu aussi muy CSE, Conseil
C'est comme d'autres rapports aussi. économique,
social et environnemental. Dégluwul ñooñu ñëpp. Yaakaaruma ne collectivité locale au conseil ñii lay déglu. Gis nga, lii dama wax ne bërëb la boo xam ne jubluwuñ ci lu dul caser seeni niti politique, jubluwuñ ci lu dul pàccoo alalu réew mi. Et ñun loolu, gëm sa bopp, kenn duñu ci dégg. Ma dellu si ci li nga doon wax sànq, on a 820 conseillers répartis dans ce pays. 820 conseillers yooyu ñu am, mënoon nañu bokk ci ñiy dem xëccoo conseil économique au conseil des collectivités territoriales. Mais ñun jàpp nañu ne Sénégal soxlawu ko. Et yow ci sa bopp, boo dégloo Sénégalais yi, di nga xam ne Sénégalais yi soxlawuñu loolu nga xam ne moom mooy Conseil économique, social et environnemental.
Loolu moo tax nga jàpp ni.
Moo tax ñu jàpp ne
Donc apprécier nga le fait que aussi Wallu ak Yewwi ni duñu participer ci yooyu élection.
Pour man cohérence la, parce que ñu bari ci ñoom wax nañu ne institution boobu amul njariñ. Kon pour man cohérence la. Tout à fait.
D'accord. Alors ñu gis la, Bougane, li ëpp ci yow daanaka lépp ay critique la. Ah, loolu la ñu gën a remarqué. Da nga amul ay solution wala da nga jàpp ni rek solution yi dafa war a yem ci ay peinturaat, defaraat ay dispensaires yem ci? Est-ce que jàppaloo ni jot na aussi réew mi nga am xalaat bu baax, nga ni lii kat xalaat la, partagé ko?
Waaw, mais peinture dispensaire, dimbali ay nit moo gën saaga ay nit. Te ñun dañoo taamu féeteeg ñiy dimbali nit ñi.
Ñan ñooy saaga nit ñi?
Question bi nga posé.
Ñan ñooy saaga nit ñi?
Question, je dis, dama wax sànni rek. Boo ko noo ko gisee, jàppal ne noonu la. Dama jàpp ne.
Non, man xam nga man ni ma ko gisee mooy dafa mel ni da ngay gaar waale waa Pastef.
Allahu akbar.
Ñoom nga bëgg a wax.
Allahu
Parce que ñoom la ñuy jiiñ saaga yi ak yooyu.
Je dis.
Waaw.